Mi atay alfin boo ko firee 200 000, day mel ne kon bu dee ci franc yi ñu miin fii day doon rek 40. Rek julu. Da nga déggaat léegi ci kanam mu tudd lu mel noonu, mel ne mi atu alfin 100 000, te boo ne woon 100 000 rek kon 20 000 lay doon. Kon na nga jàpp baat yooyu boo ci àggee, boo déggee ma ne 200 000 wala 100 000, nga jàppe ko nii ma wax rek. Falaqee te taseeg Xakim Ibnu Xisaamin, Xakim Ibnu Xisaam, Abdullah ibn Zubayri. Fa qaal mu ne ko: yab na axi, yow doomi sama mbokk mi, kam ñaata xalaa axi moo war sama mbokk ma mi ne day ni ci bor? Abdullahi ne fakkatam tuxoo ma nëbb ko, waxultu ma ne ko mi atu alfin, 100 000 rek. Fa qaala wax Xakimun, Xakim ne ma: wallaahi giñ naa ci Yàlla, ma araa duma gis am waalakum seen alal yi tasaxu muy xajoo haasihi bile bor. Abdullahi ne ku ñuy wax Xakimun Xisaam dafa tasee man ne ma: yow saa doomi mbokk, sa baay lim bàyyi ci bor yi mu war a fay nu mu toll? Mu nëbb ko dëgg-dëgg bi ne ko rek 100 000 dong. Xakim ne ma: man de yaakaaruma ne lim bàyyi bu ngeen ko jaayee dana mën a fay 100 000 yi nga wax. Fa qaala Abdullahi, Abdullahi ne ma ne ko: ara aytuka, wax ma rek sa dëgg-dëgg, in kaanat ndem nekk na moom bor ba alfay alfin di 2000 junni wa mi atay alfin ak 200 000. Xam nga du ko wax 100 000 dong ngir nëbbu. Kooku ne ko lim bàyyi mënta fay loolu. Abdullahi ne ma ne ko: ah, kon de yow xawma loo may wax su ma nee la moo la doon nëbbu, waaye lim bàyyi ci bor war naa fay 2 millions yu tegal 200 000. Xaala mu ne ma: maa araakum, jët ma leen di jort, totiqoona ngeen di attan haasa lii, fa in xajastum dem lot ngeen xan seen walis dara min fu ci moom, fasta'inoo na ngeen dimbandikoo bii ci man. Ne mu ne ma: ah, loolu de xalaatuma ne ma ngeen jaar fenn ba fay ko, xam naa fu ngeen ci toll rek ngeen wax ma ma dimbale leen ci. Xaala ne wakaana nekkoon na Azubayru xalistara di jënde alxaabata suufas alxaaba bi sabaxina 70 wa mi ati alfin ak 100 000. Fa baaxaxaa te jaay suuf soose Abdullahi bi alfi alfin ci junnib junni wa sitti mi ati alfin ak juróom. Sa maqaama topp mu jóg fa xaala mu ne: man kaana ku nekkoon laxoo di ko ñeel xala Zubayru ci Subayru seyun dara, fal yuwaa finaa nanu dikkal bil xaabati ci xaaba. Fa ataahu te dikkal ko Abdullahi Ibnu Jaafar. Wakante mu nekkoon laxoo di ko ñeel xala Zubayru wal Subayru arbaxu mi ati alfin 400 000. Fa xaala mu wax li Abdullahi: in shi'tum bu leen neexee taraktuha ma bàyyi ko lakum ñeel leen. Xaala Abdullahi: laa, déedéet. Xaala mu ne ma: fa in shi'tum bu ngeen bëggee ja'altumuha ngeen def ko fii maa ci li nga xam ne tu axiroo na ngeen ko yeex a fay in axartum dem bëgg ngeen yeexe yenn bor yi. Fa xaala Abdullahi ba tey: laa, déedéet. Xaala mu ne kon nag faqtaxoo dog leen lii ñeel ma xit xatan ab morso ci suuf si. Xaala Abdullahi: laka ñeel na la min haahuna tàmbalee fii ilaa haahuna ba fii. Fa baaxate jaay Abdullahi Abdullahi min haa ca moom, faqadaa te mu fay xan ways ko day na xoo borom ba, wa aw faaxu te mu matalal ko, wa baqeete des min haa ca suuf sa arbaxatu ashumin ñeenti cër wanis fun ak genn wàllu cër. Suufas xaaba soosee nga xam ne Az-Zubayru moo ko jëndoon, ne mi ngi ko jënde woon 100 070. Dafa mel ni Abdullahi daa njëkkoon a wax ne dama ko bëgg a jaayaate junnib junni ak 600. Mel ne gannaaw ba daa soppiku wëlbatiku wax ne ku Subayru amee loon dara rek ci bor di ñëw fekk ma ci suufas xaaba. Mel ni Abdullahi Ibnu Jaxfar nag bokk na ci ñu Subayru amee loon bor, daal di fekk si Abdullahi Ibnu Subayri ne ko: man de amee loon na ma 400 000. Abdullahi mu tekki ne ko: bu leen neexee nag ma bàyyi leen ko, bañ leen cee fayu dara. Abdullahi ne ko: déedéet, nañ la fay rek. Ki ñu ameel bor bi Abdullahi Jaxfar ne ko: kon nag Suuf si nu tiim seetal ma ci loo xam ne mën nga ma koo féetale muy sama pay. Mu ne kon li tàmbalee fii ba fii féetewoo ko muy sag fay. Ba ca loolu génnee nag teewul suuf sa nañ ko doon séddalee war naa des ñeenti cër yu mat ak genn wàll. Fa xadima te mu dikk xalaa Muhaawiya te ci Muhaawiya waxindaxoo te nekk na fa moom Amru ibnu Usmaan wala Munzir ibnu Zubayr wabnu Samxata. Fa xaal te wax la ñeel ko Muhaawiya ne ko kam xuwimat ñaata lañ xaymaa alxaabatu suufas xaaba? Xaala mu ne ko kullu sahmin bépp cër bi mi ati alfin nekk na ci 100,000. Xaala mu ne ko kam baqiye ñaata moo des min xaa ca suuf soosee? Xaala mu ne ko arbaxatu ashumin ñeenti cër wa nisfun ak genn wàllu cër. Fa xaala te wax al Munzir ibnu Zubayr xat axastu jël naa min xaa ci cër yooyee sahman benn cër bi mi ati alfin ci 100,000. Xaala Amru ibnu Usmaan mayit xat axastu jël naa min xaa ca moom sahman benn cër bi mi ati alfin ci 100,000. Wa xaala te wax ibnu Samxata xat axastu ma itam jël naa sahman ab cër bi mi ati alfin ci 100,000. Fa xaala te wax Muhaawiya Muhaawiya kam baqiya ñaata moo des min xaa ca suuf sa? Xaala mu ne ko sahmun benn cër wa nisfu sahmin ak genn wàllu cër. Xaala mu ne ko xat axastuhoo jële naa ko bi xam si ne 50 wa mi ati alfin ak 100,000. Bi nga xamee ne doomi Subayru ji mi Abdullah ibnu Zubayr wax na Abdullah ibnu Jaafar ne ko ñëwal ñu fayee la li tàmbalee fii ba fii, la ca des da koo dagg ñeenti xaaj ak genn wàll. Bu ñëw nag ci buur bi ñuy wax Muhaawiya fekk fa ku ñuy wax Amru ibnu Usmaan ak ku ñuy wax Al-Munzir ak ku ñuy wax Ibnu Sama. Muhaawiya moo ne ko waaw suufas xaaba see sa baay moomoon lu ngeen ko xaymaa? Mu ne ko dañ ko daggati ay cër, cër bu ca nekk ñu ngi ko xaymaa 100,000. Mu ne ko ñaataa ca des? Mu ne ko war naa des ñeenti cër ak genn wàll. Ka tuddoon Al-Munzir ne man day jël naa ci benn, ku ñu wax Amru ibnu Usmaan ne may day jël naa ci ab cër, Ibnu Samxa ne mayit jël naa benn cër dinaa fay sax. Muhaawiya ne ko ah bu ñett ñoon jëlee kenn ku ne benn ñaataay des? Mu ne ko xanaa benn cër ak genn wàll. Muhaawiya ne ko mayit jëli naa ko njëggu toll ne li gaa yooyu wax, ndax ndegam cër laa genn wàll, cër ba jëli naa ko 100,000, genn wàll gu ma jëlee ko 50,000. Maanaam xaala nee na wa baaxa te jaay Abdullah ibnu Jaafar nasibahu wàllam min Muhaawiya te ci Muhaawiya bi sitti mi ati alfin 600,000. Abdullah ibnu Jaafar moom la ibnu Zubayr àndaloon ba ne ko li tàmbalee fii ba fii nañ la ko faye muy sa bor. Abdullah ibnu Jaafar moomu daawal bëtiku jaay wàllam woowu Muhaawiya, jaayee ko ko 600,000. Fala ma faraxa ba noppee ibnu Zubayri min qadaa daynihi ci fay borom ba, xaala wax na banu Zubayri doomi Zubayru ne ko iqsim seddaleel bay naa sunu diggante miraas naa sunu dono bi. Xaala mu ne wallaahi waat naa ci yàlla laa aqsimu duma séddale baynakum seen diggante xataa unaadiya mbate ma jéptaane bil mawsimi ci ndajem aj ma arba si ne ñeenti at ne alaa yëgal man kaana ku nekkoon la di ko ñeel xala Zubayri war Zubayri day nun bor fal yatinaa nanu dikkal fal naqdihi te nan ko fay. Fa jaxala te mu tàmbali kula sanatin mépp at yunaadi di jéptaane fil mawsimi ci ndajam aj ma. Falamma mada boo yooyee nag arba si ne yenti at xasama mu door a seddale baynahum seen diggante wa dafa te mu jiñ asulu sa ceer ba. Abdullahi moomu nga xam ne moom baayam dénkoon mbir mi, bi mu fayee bor yi ba noppi banu Subayri doom yi Subayri jur dañ ko ne kon boog léegi miraasal séddaleenu li des ci alal ji ndax dangam fay nañ bor yi ba mat. Mu ne leen déedéet, damay tegale ñeenti at, at mu ne ma taxaw ca ndajam aj ma fa mbooloo mi daje jébaane ci kaw ne waaw ku saa baay ameeloon bor na ñëw ma fay ko. Su ma ko defee ñeenti at nag war na maa jàpp ne kon ku ko ameeloon bor rek Fay nañ ko. Su boobaa ma door a séddale nag miraas mi. Noonu la ko defee at mu ne mu taxaw ca ndajem aj ma ne ku Subayru amee loon bor na ñëw ñu fay ko. Ba ñeenti at yi matee mu door a séddale miraas ma, génne ceer ba bàyyi waxoon ne mooy ndénkaan la. Wa kaana nekkoon na li Zubayr di ñeel Subayru arbaxu niswatin ñeenti jigéen. Fa asaaba te jot kulla mraatin jëpp jigéen alfu alfin junni junni wa mi ata alfin ak 200,000. Fa jamiihu maalihi mboolem alalam ja xam soona 50 la woon alfa alfin ci junni junni wa mi ata alfin ak 200,000. Rawaahul Buxaari yu. Mu ne Subayru ñeent soxna la yoroon.
Ñeent soxna yi ne kenn ku ne am na junnib junni bu tegal 200,000. Ci kaw loolu nee na mboolem alalam moom Subayru mu génn àdduna mi ngi toll woon ci 50,000 junni ak 200,000. Dañuy wax nag ne buy seetloo lim yooyu day mel ne du dëppoonteeg ni mu waxee dëgg-dëgg, waaye daanaka lijjantib lim bi amu ci solo. Liñ bëgg na xamle fii rek mooy sàmm wëllëre kóolute ni nga xam ne moom la ware. Kuñ ko dénk itam nga war a taxaw bu baax a baax ci matale kóolute googee ba kenn ku ne jot àqam nam ko war a jotee.
Baabu taxrimi zulmi, lii mooy buntu araamal tooñ, wala amri ak digle bi raddil mazalimi ci delloo tooñaange ya. Qaala Allahu taala maa li zalimina déet di ñeel way tooñ ña min xamimin benn xarit wala shafihin du caa génn jenn aji tinoo yu taaxu jëg def na ko topp. Wala ma nga ca sóoratu Gaafir laaya ba tolloog 18. Suñ boroom ne bis pencee de ñi daa tooñ duñ am benn xarit bu leen di taxaw mbaa kenn kuy tinoo ku leen di tin. Ku leen tin itam tax ñu tin leen, dañ leen di awale ci yoon rek. Wa qaala taala wa ma lil zalimina déet muy ñeel way tooñ ña min nasirin jenn aji dimbalee. Ku daa tooñ bu keroogee daañu fayu ci yow awale la yoon, duñ bàyyi kenn la dimbale. Ma nga ca saaru alxajj laaya ba tolloog 71. Wa amal ahadis daal hadis ya fa min ha bokk na ca xadiisu abi darrin radiallahu anhu al mutaqaddimu bay aji jiitu fi axiri baabil mujahadati ci mujj buntub al mujahada. Sooy wax nag delloo tooñaange ak yu demee noonu, mën ngaa njëkkee hadis ba Abu Dharr nettali woon te ñu andi woon ko ci baabul mujahada. Numéro hadis ba moo tolloo woon ak 111, boo fa delloo mën nga caa limaale booba. Teg ci nag waxan Jaabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala ittaqoo watandiku leen ad-zulma tooñ, fa inna zulma naka tooñ zulumaatun ay lëndum lay doon yowmal xiyaamati ci bis penc. Wattaqoo watandiku leen ashuha ñaawuk nay, fa inna shuha naka nay ahlaka alak na man ka nga xam ne kaana nekkoon na xablakum seenu jëkk, xamalahum yanoon na leen xalaa an safakoo ci ñu sotti ñu tuur dima ahum seeni deret, wastaxalloo te ñu daganlu maxaarimahum yañ araamaloon ca ñoom. Hadis bi mu jëkk a tegaat nag Jaabir ko net ne yonent bi nee na woon deel moytu tooñ, maanaam kuy tooñ bu ëllëgee lam daa tooñ lépp ci bis penc day soppi ko ay lëndëm lëndëm këriis, du am du xam fu mu yow taxaw fi kanamam. Mu teg ca moytu leen nay gu ëpp goo xam ne day tax àq jàmbur yoo war a joxe sax doo ko joxe. Ñu leen jiitu woon kat xër ci alal, nay nay gu mel noonu xër ci alal bépp moo leen jàppoon ba mu jaral leen ñu rayante tuurante deret àgg ci xottente orma. Loolu lépp xër ci alal googu moo ko defoon. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala latu addanna giñ naan da ngeen joox alxuqooq àq ya ila ahliha jëm ci seen waroom yawmal qiyaamati bis penc, xataa yuqaada ba def na fayul li shaati ñeel gàtt ba Al jalxaa yi bay aji njëkku, maanaam ba amul béjjën, mina shaati ci gàtt ba, alxarnaay bi aji am béjjën. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon waat naa ne su bis pencee da ngeen fayontey àq, dama jëlale yéen nit ñi, waaye rab yi amutoon xel sax dañ leen di teewal ñu fayu xante ba noppi ñu defaat leen suuf, mel ne ka amutoon béjjën moroom ma daa ko daan, dañ leen teewal ñoom ñëpp, ka amoon béjjën ñu dindi ay béjjënam saxalal béjjën ka amutoon béjjën, bañ fayu xante ba àggal nag ñu delloo leen ñuy suuf. Wa an Ibni Umara radiyallahu anhuma qaala kunna nekkoon nanu nataxaddasu di waxtaane xan xajjatul wadaahi walis ajub tàggooga, wa nabi te fekk na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bayna azhurina nekk na diggante sunu biir, bayna azhurina moo nga ne bayna naa rek ñoo bokk maanaa, wala nadri te duñu xam maa xajjatul wadaahi lan mooy ajug tàggooga, xataa xamida ba sant allah yàlla rasulullahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa asnaate mu tagg alayhi ci moom, su ma dakara topp mu tudd almasiha masih ak dajjaala ma di ab fenkat, fa attana ba te mu xaabaabal fii dikrihi ci ak tuddam, wa qaala mu ne maa baxasa mësta yónni allahu yàlla min nabiyin benn yonante illaa an daraxoo ndare mu ragalloo ko ummatahoo xeetam wa ummatahoo, ndax an daraxoo ragaloo woon na masih moomu noohun noox wa nabiyoona ak yonante ya min baadihi ci gannaawam, wa innahu naka moom in yaxruj ndéem dafa génn fiikum ci seen biir
Fama xafiya lu làqu woon maa moomu day maa chartiya.
Aleykum ci yéen min sha'nihi ci mbiram, fa laysa yaxfa du làqu aleykum ci yéen, ndax inna rabbakum naka seen boroom laysa bi anwara du aji pat, wa innahu te naka moom anwaru xaynil yumna aji pat bëtum ndeyjoor lay doon, ka anna xaynahu daanaka bëtam ba xina batun benn doomu reseñ la, taafiyatun bi aji funki cim ndox, bi aji feey cim ndox wala bi aji.
Ibnu Umar ne daanan wax ajug tàggoo gi fekk na ba yonte mi ngi sunu biir. Gannaaw ba yonte bi gàddaaye moom nee nañu genn aj goo képp la fi aj. Mu ne nag daanañ ko tudde ajug tàggoo ga te booba yonante bi mi ngi fi te xamuñu sax booba lu tax aj gi tudd noonu. Gannaaw bi nag bi yonante bi génnee àdduna ci lu yàggut lan xam ne kon da doon tàggoonte xeet wi. Moo tax ma doon junj di wax naa jàpp leen li ma leen di wax ndax xëy na duma tasewaat ak yéen fii ci gannaaw sama taxawaay bii.
Dafa sant yàlla tagg ko tudd nag almasihu dajjaal, kooku nga xam ne day feeñ ci mujjug jamono tey wax ne man maa yàlla, wut àjjana ak sawara, ko gëm mu dugal la àjjana, ko weddi mu dugal la ci sawara wa. Nee na ba mu koy tudd wax na ca lu yaatoo yaatu, daldi ne ku yàlla ma si yónni ku ne dana xupp aw xeetam ne leen moytu leen masih moom, bu leen ko fekkee bu leen nangu yàlla ga muy woote. Nooxun waxam na ko aw xeetam ak yonante yi ñëw ci gannaawam. Booy nag yéen ñi sama xeet nag bu masiihu feeñee ci yéen du leen jaaxal, ndax naa leen wax na muy mel ba nga xam ne du yàlla, ndax yàlla seen borom moom pëttut, te masiihu moom bu dikkee bëtub ndeyjoor ba day pat, boo ko dee xool mu funki mel ne doomu reseñ bu tëmb ci ndox. Alaa yëgal inna allah naka yàlla xarama araamal na aleykum ci yéen dimaakum seeni deret wa amwaalakum ak seeni alal ka xormati yawmikum niki ormay seen bis haza bile fii baladikum ci seen dëkk bi haza bile fii shahrikum ci seen weer wi haza yule muy weer wi. Alaa yëgal xal bal laxtu ndax jottali naa? Xaaloo ñu ne ko naxam waaw.
Xaala mu ne allahumma yow buur bi ishhad yàlla na nga seere, mu wax ko salaasu ñetti yoon. Teg ci way lakum yéem naa seen toskare, aw boog mu teg ci way xakum ay gore yéen. Unzuroo seet leen bu baax, laa tarji'u bu leen dellu baax di ci sama gannaaw kuffaaran di way weddi, yadribu di dóor ba'dukum lenn ci yéen riqaaba ba'din baati ñenn ñi ci des. Rawaahul Buxaari yu wa rawaati nettali muslimun muslim ba'dahu lennam. Yonente bi ne leen bisi bii day ni nga xam ne la ko yàlla ormaale bisu fukkeel boobee, ak dëkk bi nu nekk muy Màkk ni ko yàlla ormaale, ak weer wu nekk muy Dul Hijja ni ko yàlla ormaale, noonu la ormaale dereti julit ak alali julit. Kenn ku nekk ci yéen na xam ne araam na ci moom muy laal dereti jaambur ba alali jaambur. Ba waxee ni ba noppi mu ne xanaa li ma yàlla wax la woon de wax naa ko, ñu ne ko waawoo. Mu ne saa borom seereel ne jot li naa. Teg ci ne ah lu yàgg-yàgg nag boo fi bàyyi ko mukk ngeen dellu ci di rayante mel ni ay yéefar, ñenn ñi dara seeni morom daal, loolu moo fi bàyyi ko mukk ngeen di ko def. Ne hadiisu boobu al Buxaari yi nettali na ko, Muslim tam nettali na leen ni hadiisu bi. Wa an Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man zalama ku tooñ xiida shibrin lu toll ne ab chebre minal ard ci suuf te wiqaxoo ndombaaleef ko ko, maanaam caqaleef ko ko, min sabaxi aradina tàmbalee ci juróom-yaari suuf. Muttafaqun alayhi. Saraabi ne bim ne te wiqaxoo daa bëgg a wax ay tawwaqahu llaahu min sabaxi aradina ay kallafahu llaahu naqla ma zalama minha fi lqiyaamati ila almahshar wa yakunu kat tawqi fi unuqihi. Soxna Aïcha ne yonent bi nee na woon ku tooñ ab jaambur fab ci suufam lu toll ni ab sebre, suuf yi ni ko yàlla sàkkee juróom-ñaar la, loolee mu nangoo ci jaambur ci ak tooñ fam dale ba fa mu yem ci juróom-ñaareelu suuf, su bis pencee dañ ko koy yen ne ko andi ko ba fa ñuy taxaw ci bis penc, mel ne ndomb guñ ko takkal ca doq ga. Waxan abi Muusa radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allah naka yàlla la yum lii dana muñal lu zaalimi ñal aji tooñ, fa ida axadahu ndeem jàpp na ko lam yuflit fut ku rëccati. Suma xaraa toog mu jàng wa kazalika naka noonee la axdu rabbika jàppuk sa boroom ida axada ndeem jàpp na alxuraa ñun dëkk ya, waxiya te mbir moom ñoom dëkk ya, waaye fekk na waa dëkk yaa tax ñu wax zalimatun aji tooñ lañu. Inna axdahu naka ak jàppam alimun aji metti lay doon, shadidun te aji tar. Loolu mu nga ca suuratu Huud laaya ba tolloog 102. Hadis boobu it muttafaqun alayhi la. Abu Muusa ne yonent bi nee na woon nit mën nay tooñ yàlla di ko muñal rek mel ne naru ko koo jàppee, waaye bis bu ko jàppee du ko rëcc mukk. Naka mu wax lool na daal jàng laaya jooju ne jàppinu metti woowu la yàllay jàppe waa dëkk boo xam ne ñoo tooñ seen bopp, bu leen di jàpp jàpp ga day metti. Wa an Muhaadin radiyallahu anhu qaala baxasani yónni woon na ma rasulullahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qaala mu ne ma innaka naka yow ta'ti da nga dikkal xawman aw nit min ahlil kitaabi ñu bokk ci waa téere ba, fad'uhum na nga leen woo ila shahaadati an jëm ci seere ne naka lay mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu ndare yàlla wa anni ak naka man rasulullahi maay ndawul yàlla. Fa in hum ndeem ñoom ataaxoo topp nañu li daalika ñeel loolee, fa alimhum na nga leen yëgal, nga leen xamal ne annallah naka yàlla xadif tarada farataal na alayhim ci ñoom Xamsa salawaatin, juróomi julli, fii kulli yawmin, ci bépp bëccëg, wa laylatin, ak guddi. Fa in hum, ndem ñoom, ataaxoo, topp nañu, li daalika, ñeel loolee, fa a'limhum, na nga leen yëgal ne anna Allah, naka Yàlla, xadif tarada, farataal na, alayhim, ci ñoom, sadaqatan, asaka, tu xasu, sos def na ko jàpp, min agniyaihim, ci seen way woomal, fa turaddu, te dee fi ko delloo, xalaa fuqaraihim, ci seen way ñàkk. Fa in hum, ndem ñoom, ataaxoo, topp nañu, li daalika, ñeel loolee, fa iyaaka, wattul sa bopp, wa karaima amwaalihim, ak tànnee fi seeni alal. Wattaqi, te nga wattandiku, daawatal madloomi, ñaanu ku ñu tooñ. Fa innahu, naka la mbir moo di, lay sa baynaha, de di nekk diggante ñaan kookee bàyyi ko ci kañu tooñ, wa bayna laay, ak diggante Yàlla, xijaabun, benn kiiraay. Muttafaqun alayhi. Ba tey Muhaat ne ba ma yonante bi yónni Yaman, damaa wax ne ma yaa ngi dem ci ñoo xam ne Yàlla joxoon na leen téere, da nga leen di njëkk woo mooy ñu seere ne laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Da nga leen njëkk woo ci ñu seere ne Yàlla rek ay buur te man mii Yàlla ma yónni. Su la nangulee loolu, nga xamal leen ne leen Yàlla daa farataal ci ñoom bëccëg ak guddi gu ne ñu taxawal julli juróom. Su nangoo ba toppale ca loola, nga yëgal leen ne leen Yàlla daa farataal ci ñoom ku ci am alal joo xam ne asaka war na ca, ñu jëlee ko ci yow jox ko ñu néew doole. Suñ la toppee ca loola nag, na nga moytu seet la gën a baax ci seen alal nga dogu ci ne faaw da nga koy jël. Am nañ sañ-sañu joxe ci wi digg doomu ya. Kuy joxe asaka bokk na ci teggin la gën a baax nga joxe ci tànneef alal yi, waaye nag kenn la ci forcé. Su ko amul sax ci juróom mën naa dem jëndi ko indi jox la yow mi laaj asaka. Mu ne ko moytul nag dogu ci jël seen tànneefi alal. Da ngay moytu bu baax tooñ kenn ba mu di la ñaan Yàlla ñaan gu aay. Koo xas tooñ kat bu la ñaanee Yàlla moom faaw ñaan nga day dal, ndax ñaanam googu du am benn baaraas bu dox digganteem ak borom bi. Waxan Abi Xumaydin Abdurahmaan ibni Saadin Assaaidi radiyallahu anhu qaala istaamala, faloon na, muy jëfloo woon na, annabi, yonante bi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rajulan, waay, minal asdi, ku bokk ci waa asd, yuqaalu, ko def na wax, la ñeel ko ibnul lutbiyati, ibnul lutbiya. Da ko faloon nag xala sadaqati, ci laaj asaka. Fala ma qadima, ba mu dikkee, xaala, mu tàmbali ne di wax naa: haza lii lakum, ñeel na leen, wa haza lii nag uhdiya, joxeef na ko addiya, kado, ilee, jëm ci man. Fa qaamate taxaw rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalal minbari, ci kaw minbar ba, fa xamidate mu sant allah Yàlla, wa asnaate mu tagg alayhi ci moom. Suma xaala, topp mu ne: amma baadu, fa inni naka man astaamilu, danaa fal arrajula, waaja, minkum, ci yéen, xal xamal, ci jëf, mimma, ci li nga xam ne walla nii fal na ma ko allahu Yàlla. Fay ati, te muy dikk, fa yaqul, te muy wax: haza lii lakum, ñeel na leen, wa haza lii hadiyatun, kado la ak may la, uhudiyat goog mayeef na ko ilay, jëm ci man. Afala jalasa, ndax du toog, lu ko teewoon a toog, fii bayti abihi, ci néeg baayam, aw ummihi, wala yaayam, xataa tatiyahoo, ba mu koy dikkal, hadiyatuhoo, addiyaam ja, in kaana, ndem nekk na, saadiqan, di aji dëggal. Wallahi, waat naa ci Yàlla, laa yaxuzu, du jàpp, ahadun, kenn, minkum, ci yéen, shay'an, dara, bi xëyri xàq yi, ci lu dul àqam, illa laqiya, ndare mu taseeg allah Yàlla taxala kawe na, yaxmiluhu, dana ko yanu, yowmal xiyaamati, bis penc. Fala axri fan bu ma xam mukk ahadan, kenn, minkum, ci yéen, laqiya, muy taseeg allah Yàlla, yaxmilu, di yanu, ba'iran, gëléem, lëxoogu ñeel na ko ruwaun, ak bëmb, aw baqaratan, wala aw nag, laxaa woo ñeel na ko xuwaarun, ak nàññ, aw shaatan, wala ab gàtt, tey xaru boobu dana meem.
Su ma rafaaxa topp mu yëkkati yedde yaari loxoom xataa ru'iya ba giseef bayaadu ibtayhi weexu ñaari poqtaanam. Fa qaala mu ne allahumma yow Yàlla, hal ballaxtu ndax jottali naa? Mu wax ko talaasan ñetti yoon. Muttafaqun alayhi. Abu Humaydin mooy dàkkentalu ki nettali. Abdurahmaan Ibnu Saad mooy turam. Yonente bi daa ma safal benn waay bokk ci waa Asd ne ko del laaj asaka. Kooku ñu koy tudde Ibnu Lutbiya. Ba mu dikkee nag mu tàmbali wax naa lii asaka la, lii nag moom dañ ma ko faa jox cadeau man ci saa bopp. Yonente bi jóg daldi yéeg ci minbar bi sant Yàlla tagg ko, daal cay teg ne gannaaw sant Yàlla tagg ko day maa ngi leen di xamal ne danaay fal waay yebal ko ci mu laajali